Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Géejawaay seet si ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Mbacke, fas yéene seqal ak moom waxtaan ci kàddu yu bëree bëri, waaye tamit mu indil ñu ay leeral wala sax mu wax ay xalaatam ci ay mbir yu bëri. Balaa ñu ko nuyu rek, dañu koy jéggalu bu baax a baax sëñ bi Mbacke, ndax waruñu la seet si ak yenn yi, ndax waruñu la seet si, waaye nag xam nga ne seet si bi moom moo ñu xaw a bett, moo tax bopp neen beeg colin bi ñu ngi la ciy tub bu baax a baax, di la ci jéggalu Mbacke Balla Aïssa, ndax yow suñu kilifa nga, ñu ngi la tuub bi baax a baax, di la nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare, ñu dugg si waxtaan bi.
Jërëjëf soxna Mbène. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalla abada ala lazi bihi lana wada abada sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sawina walil wali. Mbokki jullite, mbokki taalibe, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, waaye jiitu ñu ziar bi xalifatu am xalifatu muridiya mu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Mbàkke baalam bi yàgg fi loolu ànd wér ba naa lim naa liggéeyal maam bu tedd ki ay Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul, suñu borom te fekk la kawen jotam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dalal ak soxna Mbène.
D'accord sëñ Khadim, ñu koy dooree ci mbir yi nga xamante ni actualité la fan yi, ñëpp di ko waxtaanee fi mu nekk nii, nekk loo xamante ni mooy actualité bi nga xamante ni moo toll ci réew mi, muy waa ji nga xamante ni dafa daal di rek ñàkk bakkanam ba pare, ñu gis ñu daal di koy sulli ba pare daal di koy lakk. Ñu bàyyi rek nga wax xalaat wala gis-gis bi nga xamante ni moom nga am ci loolu.
Waaw, loolu nag ñaaw na ci gis-gis, waaye ñaaw na ci Sénégal, ndax doomi aadama moom daanaka bu xasee génn àdduna bi génn àdduna, leneen li ci des diggante moom borom moom la. Segam suñu borom moo ko soxla ba woo ko, buñ ko suulee amaana li ci diina wax rek, defe naa ne nañ ko bàyyi liy continuer diggante moom suñu borom la. Kon nit ki bu fekkee dafa génn àdduna, sulli mën naa ñàkk. Taal tamit li gën a yéeme sax mooy taal gi. Taal gi ñaaw na lool lool lool, boo xamante ñaaw na ñaaw goo xamante ni wala yi man bu ma ko gisee sax dama ne ñaaw na si askanu Sénégal ñu koy déggee baa ñu koy xoolee. Kon amaana taal gi moom mënoon naa ñàkk. Amaana ba muy dund sax, bu fekkoon sax ci loolu la am, ñu dóor ko baa ñu teg ko yenn coono yi ba mën a soppeekuwaat tegu ci yoon bu baax, defe naa ne moo doon gën. Waaye koo xamante ni suul nañ ko ba pare ñu denc ko, amaana sulli bi mënoon naa ñàkk daal vraiment. Waaw, non, ànduma ci, keneen ku du man tamit àndu ci, parce que sulli mën naa ñàkk. Amaana da ngay xalaat ku nga ko defoon sa mbokk baa ñu def ko sa xarit, tey loolu mën naa ñàkk. Dama naa xam ne ñàkk sutura la loolu, te ñaaw na ci askanu Sénégal ak jamono station fu mu toll Sénégal. Loolu bu fi ñëwaatee rek day daal di soppi leneen loo xamante ni amaana ni nga ko jégal suñu borom, ñaan Yàlla Yàlla jégal ñu ko, ndax kooku suñu borom moo ko soxla, te suñu borom bu ko soxlaa ñun amaana moo nañ ko bàyyi mu ji suñu borom, waaye yow suñu borom da koo soxla, ñun ñu bëgg koo xañ suñu borom. Amaana taal gi daal moom métti na loolu nag, te ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
D'accord sëñ Khadim, ndax diine dafa wax koo xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam te nekk li nga xamante ni moo di jullit, yoon la wala sax normal la ñu suul ko ci armeelu jullit wala?
Déedéet, ndax dégg naa yóbbu nañ ko Touba, waa Touba bañ, c'est normal ñu bañ, ndax dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul kenn dafa suul ku setul. Ndax boo nee boobu ñaari tur yi moom, man li ma ci xam moom dëgg Yàlla moom nañ la bàyyi noonu rek. Man boobu ñaari tur yi du ma leen xool, du ma wax ak ñoom, du ma leen fréquenté, du ma waxtaan ak ñoom. Saa yi mu duggee ci Facebook, góor envoyé message naa ba naka guddi gi, baas naka guddi gi, ku ma ko envoyé dama lay bloqué, damaa wéet, ku ma ko envoyé daw naa la.
Kon yow en tant que sëriñ yaa ngi dégg naka guddi geeg damaa wéet ci ñoo xamante ni ay góor lañ.
Man góor gu ma envoyé naka guddi gi ba damaa wéet ba comment vous allez-vous, yooyu góor gu ma ko envoyé dama lay bloqué. Man yi ma gën a bañ, man góor bi damaa bëgg góor guy góore daal, man bëgguma góor guy jigéen jigéen lu man dama bëgg góor guy góore chaque jour rek ngay wax waxi góor daal. Ndax daanaka nit moom bu la suñu borom defee góor, nekkal góor ak alal góor ci mënta am aajo yëpp mënta fa jaru ko, ndax da ngay dee bàyyi ko fi. Amaana daal loolu daal ma góor ay góor yi ay naka mu ay ça va ay yooyu noonu yi ma gën a bañ ci yooyu mooy yooyu góor gi jigéen jigéen lu daal bëgguma loolu.
D'accord, lan nga xalaat ne moo leen di pousser ci doxalin bi nga xamante ni ñoom noonu la ñuy mel, maanaam ñàkk a doon ñàkk a nekk li nga xamante ni moo di góor moo leen dun saf, wala lenn loo xamante ni mooy alal moo leen ciy dugal?
Waa alal, xaalis yàq na jamono. Xaalis def tax na nit def lu mu warta def baa muy wax lu mu warta wax. Ndax tey bu demee tey ba suñu borom def la góor ngay jigéen jigéen lu amaana am na loo ci bëgg, waaye bu fekkoon nag góor gi doon ñu ngi ciy liggéey di daan seen doole, suñu borom di leen kàttan di leen dimbale, amaana boobu nañu mën a dugg ci business boobu. Ndax mën naa wax ne loolu ni bu naa moom business la moom. Tey bari na tey géejuwaay gi ba Dakar ñu fi bari ñoo xamante ne ay góor la ñu woon, waaye doo dem léegi ba soppeeku. Man li ma bàyyi ci ay xaritu góor daaw ba ren kenn xamul lu mu toll.
Moo tax loolu?
Waaw, parce que man du ma ànd ak góor jigéen, du ma ànd ak ku setul, du ma ànd ak kuy jigéen jigéenlu, parce que man murid laa, taalibe laa, damaa njaboote ñu bari. Moo tax képp ku ma gis nga tegu si yoon boobu sax, damay gaaw dimbali la sax, avancé la ba nga mën cee jóge, ndax ni ma ci jógee daaw ba ren bari na de. Ma gis naa ñoo xamante ne dañ ci bëggoon a teg, waaye dama leen see jële.
Ndax nga def ba convaincre leen?
Ah waaw, dama leen convaincre parce que xam naa ne lii xaalis moo tax ñu dugg ci, waaye liggéey am na, daan sa doole am na. Tey boo bëggee dimbali say waajur tey, il fallait que nga retourner ànd sa expérience, ànd sa xel tey ba mën a daw yenn yi, parce que loolu nag defe naa men bari na ci dëkk bi de. Mbiru ñaari tur yi bari na ci dëkk bi, na kilifa yi génn ngir jëmmi Sëñ Tuubaa dimbali xale yi, ndax xale yi ñu ngi yàqu sëñ bi, ku ci gis ma nga weexal weex tàll, diw yi gën a baax léegi xale yoo koy laal. Loolu nag sëñ bi Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Rocc yi yàq na dëkk bi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. En tout cas daal suñu borom soxla na ñëpp, àdduna bi jeex na mbenn. Billaahi wallaahi wa taala, ku ko xam ku ko xamul, àdduna bi jeex na. Suñu borom daf ñoo soxla. Ku yebu tegu ci yoon bu baax, tegu ci yoon bu leer boo xamante ne ëllëg yow ma xiyaam boo jàkkaarloo suñu borom am ndam. Waaye tant que yaa ngi nekk ci mbir yi di lëndëm, mbir lëndëm yi nga nekk nii, ëllëg yow ma xiyaam da ngay daal di lëndëm te bépp côté da ngay lëndëm. Di nga bëgg a génnee say waajur situation yi mu tëla, ndax lii amul muccukaay. Mbir ñaari tuba amul muccukaay moom, doo ci dem ba avancé ba ñëpp di wa dégg naan kii kat lii moo tax mu am ci xewal ba lii moo tax mu teewal ci ay waajuram. Wa amaana wala bu leen ciy teewal, amaana daa dugg ci business boobu moo tax mu teewal, waaye loolu business boo xamante ni su moom nangu ko de.
D'accord, est-ce que loolu Sëñ Xaadim xaalisam aussi lew na ci yenn côté yi nga jox ko say waajur wala nga jox ko say jegeñaale pour ñu koy lekk?
Loolu lewul te du mës a lew, te waajur yi koy lekk tamit bu ko xamee bu ko xamul xam nañ ne seen doom li ñu nekk nii lewul. Am na waajur yoo xamante ne xam nañ li seen doom nekk, ñi ngi dégg seen communication, ñi ngi dégg seen waxin, ñi ngi dégg seen solin, ñu ngi koy gis. Ak waajur yi kon bu seen doom yi duggee ci yenn yi ñoom la neex. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xale yi ngi yàqu de.
Est-ce que tamit côté boo xoolee bu baax waajur yi amuñ ci yenn part de responsabilité? Parce que léegi boo duggee ci TikTok bi, yenn saa yi da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni ay góor la ñuy nekk, ñu maquiller leen wala ñu tegal leen ay perruque wala ñu leen di fecculoo yenn fecc yoo xamante ni da ngay xool nit ki nga xamante ni kii jëmul kër.
Waa am na xale yoo xamante ni nag ak yenn gars yoo xamante ni seen mbokk yi ak ñi waaj xam seeni mbokk ak seeni dëkkandoo yëpp lañ bloqué TikTok. Xam nga lool, xale yu góor yi ngi bloqué seen mbokk yëpp. Waaw, parce que seen image dañuy bañ mu law, seen image dañuy bañ ñu gis leen. Bloqué yi daal moom fi ne TikTok bi moom fi ne ay bloquante moo fi am fi ne ñu ngi bloqué parce que am na yenn ñoo xamante ne bëgguñu seen waxin génn, am na ñoo xamante ne bëgguñu seen solin génn, am na ñoo xamante ne bëgguñu seen waxin ak seen comportement di génn. Am na xale yu góor yi xeesal yoo xamante ne seen waajur gisuñu leen TikTok bi, dañuy xëy rek dana gis leen seen doom TikTok bi, duñ ko sax yëg ndeysaan, ndax waajur yi léegi tal na leneen lu dul contrôler seen doom. Parce que koo xamante ne bu xëyee mi ngi wijjanti lu mu la tàllalee añ, baa lu mu la jox nga xéewlu, baa lu mu la jox nga ndékki, baa lu mu la jox nga reer, loolu amaana tal na leneen lu dul contrôler ci ay TikTok yi waaye di vraiment.
D'accord, tamit est-ce que benn côté Sëñ Xaadim askan bi duñu def li nga xamante ni moo di taxaw seetlu? Ndax gis nañu tey da ngay gis benn koo xamante ni borom ñaari tur yi lay wuyoo, mu nekk sa koñ, nga koy gis muy fréquenté ci koñ bi, soo xëyee gis ko, soo gontee gis ko, doo ci wax lenn ba tey Yàlla def génnee ko àdduna, ngay am loo ciy wax nga di ko taal wala nga di ko def leneen.
Xam nga Sénégal la mbenn lu jot jot na, te bu yàggee rek lii day ëpp loxo. Jeunes yi nekk ci koñ yi, man dama gis ay xale ndaw léegi yoo xamante ne léegi dañuy nekk ci koñ, dafa mel ñoom ñooy chef de quartier koñ bi léegi, ñoom ñooy gérer, ñoom ñooy diriger. Waaye nit ki bu nekkee ci koñ dafa def yenn yi nga xam ne kii boobu ñaari tuub la, nga bàyyi ba mu dee nga bëgg koo teg coono, yaa ngi koy tooñ. Teg ko ci yoon avant muy génn àdduna. Te gam nag avant muy génn àdduna teg nga ko ci yoon mu dëgër bopp, bu génn àdduna moo diggante moom moom la. Ndax mën naa wax ne kooku ñu taal moom perte na ba noppi, kooku moom xam naa dañ ko sax dimbali nag, ndax xam naa ne kooku ikke suñu boom dana ko gis, ndax comme taal nañ ko nekk na doomi taal fi mu ne ana question yi ñu ko doon, mais fos dina la am fi ne da lay wane fii ñu bari tiit nañ fi ne ñu bari génn nañ Dakar ndax loolu. Waaye képp ku xoo xamante ni boobu ñaari tur ngay wuyoo ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, tegu si yoon bu leer, góoreel góor da ngay góore, jigéen da ngay jigéen. Am na xale yu jigéen yu góore sax léegi de, ñoo xamante léegi ñoo gën a bandi sax góor yi. Ah banlieue bi léegi koy gis waa léegi normal léegi mi jaxasoo na. Xam nga xale bu jigéen buy góore sax moo gën a sax normal nag. Mais góor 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 foog mu lëmb góor nga xamante ne yow am nga doole, am nga physique boo mën a liggéeyee dimbali say waajur, waaye ngay jigéen jigéenu sëñ bi ba kañ boo dee sëñ bi di nga perte lu bari. Barki Cheikhul Khadim.
D'accord, sëñ Khadim, tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci askan bi wala ci ñoom ñi nga xamante ni tey préféré wu ñu nekk ay góor waaye dañu préféré nekk borom ñaari tur yi, tey ban message lay doon?
Waaw, mooy ñu génn ci lu nekk te tegu ci yoon bu leer, ndax seeni morom rek, seeni morom yoo xamante ni. Mais moo wax la benn affaire, suñu borom dafa mel ni maam dafa organiser jamono. Xam nga dafa organiser jamono. Boo seetloo ñu bëgg noos yëpp, ñu bëgg noos, maam ñi nga xamante ni bu ñu yoroon 25 000 francs seen poche, dañ naan tey guddi gi tey fa laa ko war a tasee. Tey ñooñu suñu borom tey boo seetloo tey du leen defalee dara ci àdduna. Waaye da ngay gis koo xamante ni yor na otoom, yor xaalis bi weex tàll, toog këram, maam gérer bopp, téye bopp, dund ay njabootam. Kooku du am expérience yu génn naan day noos yi. Waaye nooskat rek ngay gis ñoo xamante ni maanaam moo tax noos amul muccukaay. Da ngay gis koo xamante ne yow seen francs naa guddi gi fa laa ko war a tojee, fàtte ay waajuram. Kon il faut ñu bàyyi xel, xam ne kat jamono jii jamono joo xamante ne jamonoy teral sa yaay la, jamonoy biggal sa yaay la, jamono joo xamante ni bañ a teg sa yaay coona mooy dox ci jamono. Waaye saa su nekk am na ñoo xamante ni ñu ngi teg seen yaay coona, di jooyloo seen yaay, seen yaay di dox ba sonn, bëgg am lu ñu dundee, mën ñu ko am. Kon jamono daal Yàlla soppeeku rek.
Est-ce que yaay yi tamit bu ñu bàyyi xel ci benn côté ci seen doom yu ndaw yi nga xamante ni yenn saa yi ñu leen di gis ñuy def yenn jëf yoo xamante ni da ngay gis ne jëf yi moom jëmul kër jëf?
Nee naa la yaay yi mën ñoo contrôler seen doom yi parce que ñoom tan lay lu contrôler. Jamono moo metti, jamono moo toll boo xam ne bàkki Serigne Touba Mbacke waaye jiwit tawatul leneen lu dund bi seen i njaboot. Waaye nag xale bu la ko sa waajur waxul baat keneen waxul ko, yaa war a am sa jomu bopp, xam na sa yaay daa dund sa kër baay, ñam fa suukar, ñam fa xorom, ba am fa kaani sax moom mën naa wax ne amagu fa, waaye suukar ak xorom am ñam na ko fa. Waaye nag yaa fexe nag ba suukar si mën a lew. Waaye nag sëgam yaa ngi koy teg ay coona, sëgam yaa ngi koy jooyloo, barki Seexul Xadim doo mës a am ndam mukk. Même boo amoon alal ju dul jeex du am muccukaay. Mi ngi noonu.
Boo ko weddee da ngay laaj ñi nga xamante ni dañu ñàkk seeni ay waajur yu jigéen. Tey boo gisee kenn di defloo yaayam leen, maanaam di ko bundu xataal wala mu koy teg yenn coono yi, da ngay gis ñu naan ay su ma amoon sama yaay, sama yaay bu fi nekkoon ba ma defal ko yi teraanga.
Am na ñu respecté seen yaay, am na ñu bëgg seen yaay, am na ñu fonk seen yaay, am na ñoo xamante ni lu seen yaay duñ ci teg baat, lu seen yaay wax duñ ci teg baat. Waaye am na ñoo xamante ni seen yaay bu ñu waxee mu wax bu wóor leen, te buñ génnee mel ni xaru yar. Am na góor yoo xamante ni buñ toogee seen famille mel ni kaani, buñ génnee ci mbedd ma mel ni suukar sëñ bi. Loolu sàmba alaar la, ku wax ñu ree. Am na ñoo xamante dañuy nekk seen kër di tàngal seen di doom, di tàngal seen i jabar, di saagal yooyu ñu wax ko, buñ génnee ci mbedd ma mel ni suukar boo xamante ni sëñ bi dañ koo bate ay at. Sëñ bi loolu il faut ñu bàyyi xel, il faut ñu dellusiwaat xel daal, ndax jamono dafa jaxasoo nag, te am na ñoo xamante ñu ngi def loo xamante ne tax teyuñu ko, waaye Yàlla nañ ci Yàlla génnee. Barke Alxuraan.
Amiin incha allah. D'accord sëñ Khadim, gannaaw ba ñu génnee ci point boobu, dañuy dugg rek si li nga xamante ni aussi gis nañu mu nekk li nga xamante ni moo di actualité, muy xale yu góor yi nga xamante ni léegi sax du mën a xale yu góor yi, ndax góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñoo ci bokk yem, di jël li nga xamante ni moo di gaal gi ngir wutali fële ca bitim réew. Te ko ci laaj defe naan la dama bëgg a jàppale sama waajur wala leneen. Tey ñu gis ci ki nga xamante ni moo di Papito Kara, moom mu daal di ñàkk bakkanam ci anam boobu, ñu koy jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko jaale frère am bi nga xamante ni démb ba léegi ñu ngi déggante man ak moom, di leen mosaw bu baax a baax. Sëñ Khadim, yan kàddu rek ngay yëkkati jëmale ko ci jeunes yooyu?
Papito moom nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko sut moom xaree àjjana te yërëm ko, ndax li mu def man xaw ma ko sax nag, yaa ngi ma koy doog a wax nii, xaw ma ko. Te daanaka nit moom boo nekkee ci mbir di conseiller jeunes yi, di leen jox ay xalaat, di leen jox ay communication yoo xamante ni dañuy delloo si seen xel, nekk seen liggéey ba suñu borom leeral seen yoon. Kon loolu boo demee yow ba fipp yow jaar si yoon bi, amaana am na si situation boo nekk boo xamante ne da ngaa dem ba sës, ndax mel nit a ngi dem ba sës, nit a ngi toog di am expérience di xalaat, nit a ngi toog di mer, nit a ngi toog di wax lu mu war a wax. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, situation jamono moo ko demee noonu. Xale yi jaar ci géej gi dañoo sonn, dañoo bëgg a teewal seen waajur, waaye ni nga koy teewalee du nii, ndax waajur bu ñu sonoon tey seen doom du jaar ci gaal gi, ndax tey buñ faatoo tey loolu li maanaam situation bu ñu bàyyi seen yaay mooy liñ faatoo mooy gën a metti liñ bëgg a delloo seen yaay. Kon nañu dal def nànk topp seen liggéey ba suñu borom wan leen yoon bu leer. Géej bañ géej gi ngi rey rek benn. Waaw, ñu ngi dee rek, jamono ngi wét de, xale yi ngi dem de. Il faut ñu delloo si waa xel yi, Topp seen i liggéey, am seen liggéey bu baax, di si tuturoo, di si dimbali seen yaay ba ko suñu borom tudd seen yoon bu leer. Am na ñoo xamante ni seen i waajur amaana sonn nañ sonn goo xamante ni mbenn bu ñu xëyee gis seen waajur teg dëpp cin, loolu kenn mënu koo accepté. Barki Sëñ Tuubaa. Kon Papito maa ngi koy jaale mbooleem télévision Sénégal, waaye di ko jaale Leral TV tamit aussi, maa leen koy jaale bu baax a baax. Di wax ne tiis bi métti na, ku ne xam ne jamono yi passé yu leen daloon foofu tamit, foofu ci Leral TV métti na, seen éléments yi faatu woon foofu. Dëgg Yàlla, jamono daal doy na waar, doy na waar goo xam ne il faut ñuy dellu ci waa xel rek, ba pare tamit di muslaa bu baax a baax a baax. Jamono yàqu na mbenn.
D'accord, Sëñ Xaadim, Papito Kara moomu, comme ni nga ko waxee, ñu koy jaale ay mbokkam, comme magam bi bu ñu ko jotee démb, mu ko waxee rek, gaal gi cinq personnes ñoo ca ñàkkoon seen bakkan. Ba ñu demee ba xool xam ne ñoom ñi mënuñu leen a bàyyi ci gaal gi ñuy yàqu, dañ leen a jël rek daal di leen tabbal ci biir ndox mi. Mais lan moo xalaat ni à part li nga xamante ni moom nga wax, ndax gis nañu yenn saa yi yenn yaay yi ñooy jël seen i takkaay wala seen i quelque chose dem jaay ko jox seen xale yi ngir ñu passé ko dugg ci gaal yi aussi.
Waaw, loolu nag waajur bu ko def nag moom yaa ngi ci erreur. Waajur yi nañu dellu si waat seen xel, xam ne lii ñuy def, ñii ñuy sant seen doom yi ci gaal gi, erreur bu mag la, ba pare risque la boo xamante ni ku ne war na ko mën a bàyyi xel. 300 000 leen di jox ba 500 000 yi leen di jox, xaj na si ñoom ñu mën a investir, am seen i bagage, surtout ba Yàlla yore seen leer. Am na ñoo xamante ne tey benn iPhone lañ commencé, ñaari iPhone, ñetti iPhone di ko commencé jaay ba am ci oto, ba dem commencé dem voyage. Loolu gis nañ ko ñu bari, ay soins bu ñu bari loolu yi dundee. Tey am na ñoo xamante ne tey am nañ tey lu ñu mën a voyager, mais duñ ko def, dañuy toog seen réew. Kon kilifa yi nañu jàppale jeunes yi ñu liggéey. Jeunes yi dañoo sonn nag, dañoo bëgg a teral ndey, teral bàyyi. Nañ leen dimbali, jox leen ay cag-cag sa xale yi. Boo gisee jamono yi te xam ne ñu ngi góorgóor di liggéey, nekk ci cag-cag yi di liggéey, bañ di daan seen doole, bañ a jël alalu jàmbur ba sàcc alalu jàmbur, bañ ku leen yeb. Loolu moo tax ñu suturoo. Waaye nañ jàppale jeunes yi, jàppale xale yi, ndax dañoo fipp nag, dañoo sës. Dañ leen jàppale bu baax.
Léegi nekkatul góor ñi kese, Sëñ Xaadim, ndax boo demee yenn saa da ngay dégg ay jigéen ñoo xamante ni ñoom
Waa jigéen dañoo sonn tamit. Xam nga ñu góor ñu sonnee noonu la, am na ñu góor ñi jigéen ñi sonnee ñoonu la ay xale yu góor yi tamit sonnee. Ñëpp a sonn. Am na góor ñoo xamante, am na jigéen ñoo xamante ne am nañ borom kër, seen borom kër mënuñu leen dara. Bari na, am na ñoo xamante ne dañuy génn barki Sëñ Tuubaa duñ tàgg seen kilifa. Ñaata nit ñoo génn dem ci gaal gi te tàgguñ seen i waajur, tàgguñ seen i mbokk, dañuy xëy rek dem, te ñu si jàll bari na. Waaye nag pour ñu demee, pour ñu am fa liggéey bu normal mooy jafe. Il faut ñu tegu ci yoon, bu ñu tegu ci yoon bi mbir leer, waaw.
D'accord, Sëñ Xaadim, comme est-ce que nguur gi jotul ñu def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di askanam, ndax saa bu yeewoo rek gis nombre bi nga xamante ni ñooy dem ci gaal gi ci ay doomu réewam, te gis ñooñu nga xamante ni dañuy ñàkk seeni bakkan, ñenn ñu téye leen foofu, ñenn ñi ñu nekk ci situation boo xamante ni maanaam lëndëm boo xamante ni du leer la. Kon tey est-ce que jotul nguur gi ñoom tamit ñu def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di seeni njaboot?
Waaw, nguur gi nag maa ngi koy lancer message di ko ñaan na jàppale waa jeunes yi, parce que jeunes yi sonn nañu, te élection yi defe naa mi ngi waaj a ñëw, te xéwal daa war a ñëw, te mën naa wax ne élection yi ku ci amul ay millions dootoo amati ay millions. Sëñ Xaadim Mbàkke bu ci amul ay millions dootoo amati ay millions, ndax élection yi nekk na élection yoo xam ne président Macky Sall, man bi ma gisee discours bi muy tàggatoo sax damaa jooy, parce que ñi ngi ñàkk nguur, ñi ngi ñàkk président. Man président bi muy tàggatoo damaa jooy, ndax xam naa ne dootu amati ku mel ni moom, ndax ñun ñu taxawoo, ñu ñu jàppalee, ñu ñu suturaale, ñu ñu defalee xéwal ba mën cee yëg suñu bopp. Man mii Sëñ Xaadim Mbàkke, président Macky Sall defe naa ne defaluma dara nag, mayuma dara, waaye yaram ak tegginam ay liggéey gi muy liggéey Sénégal moo tax mën naa ko, te ku fi jaar tamit noonu ngay doxalee. Kon maa ngi ñaan président Macky Sall, maa ngi ko ñaan na gën a gis ci waat ndaw ñi, gën a jàppale ndaw ñi ba nu am seeni liggéey mën a tegu si yoon boo xamante ne saa yi ñu ci tegoo rek day mën a dimbali seen waajur. Loolu kese la daal xam ne.
Kon ñu génnewaat ci point boobu, ñëw ci dernier.
Dafa am ñoo xamante ñoo sonn. Xam nga xalil la fu tey daa bëgg dimbali waajuram, daa bëgg dimbali waajuram su Kutal. Waa Kutal sonn nañ, mais waa Kutal bu ñu ndékkee duñu reer, bu ñu añee duñu ndékki waa Kutal. Kon nañ leen jàppale billaay, taal seen lamp yi foofu, ndax bu naa wax ne dégg naa bu ñuy dem marché sax dañuy sonn lool. Kon nañ leen dimbali, ñaanal seen doom xalil mu dem ba réussir si mën na jàppale si lu bari daal waa Koutal.
Kon nañu jàppale li nga xamante ni moo di jeunes yi, nguur gi def taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo di askanam, ndax gis nañu ni nga xamante ni dañuy dem ci gaal gi. Tey kenn amul droit ne kenn toogal, parce que bu ku toog tey doo ko jox li muy añee, lu muy réeree wala lu muy ndékkee. Waaye nañu bàyyi xel ci seen waajur yi nga xamante ni ñoom la ñuy bàyyi ginnaaw, xam ne waajur dafa fort ci doom. Tey bu sa yaay déggee ne ñàkk nga sa bakkan ci gaal gi, boo balaa moo gën a metti sax nga nekk koo xamante ni, Sëñ Xaadim, duñu gis li nga xamante ni moo di kooru.
Kooku ngir mën koo denc, ngir mën koo ñaanal ak yooyu, mais misère googu ak coono googu day des ci ñi nga xamante ni moo di say waajur.
Waaw, loolu méttit la, tax tey boo génnee àdduna tey seen waajur bëgg laa ñaanal wala say mbokk bëgg laa ñaanal te duñ la gis, loolu méttit gënu koo weesu. Gaal gi ñu jaar nii sëñ mbenn amul muccukaay, risque la boo xamante ni yaa ngi dem wiñ na xale naan barsa wala barsàq la xanaa, waaye loo xamante ni risque la boo xamante ni yow xamoo looy fekk ji, waaye xamoo looy fekk jami fa ngay àgg. Loolu mën naa wax ne toog nekk sa liggéey, jaamu Yàlla, du dundee sa wërsëg, dara gënu ko. Jaamu Yàlla, dundee sa wërsëg, liggéey, xëy wàcc, mooy noblesse bi gën a noble ci noble. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel, jeunes yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. État bi tamit dimbali ndaw ñi, gëstu ndaw ñi, xam ne sonn nañu, xale yi ngi góorgóorlu, xale yi mën naa wax léegi toppatuñ sax état, toppatuñ kenn, ñun ñi ngi fexe ñun réussir seen liggéey, xeexaluñ kenn, coowluñ kenn, waxuñoo kenn. Saa su nekk ñu ngi bëgg ngërëmal yaay ak tebal yaay, loolu kese leen la.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, kon mënuñoo toog ak yow bu jug te waxuñu ci li nga xamante ni fan yi dégg nañ mu xew fale ca Touba, muy mbirum ñi nga xamante ni moo di Baye Fall yi, ba ñu déggoon rumeur boo xamante ni mu ngi fay dox te dafa am kenn koo xamante ni dafa faatu ci li nga xamante ni moo di seeni ay loxo. Ndax mën nga ñu ci jox ay leeral, Mbàkke?
Waaw, loolu nag ñu koy wax, loolu damaa yaakaar dañ ci bëgg jublu ngir bëgg a yàq, waaye Touba gi képp mënu ko yàq, te li koy sooxee juddoo gu tëdd pour sa juddu. Kooku faatu, defe naa ne xaw ma da doon xeex, xaw ma dafa feebar, xaw ma lu ko dal, waaye sequt ak Baye Fall lu koy reyee, laawut ak Baye Fall yi. Maa ngi gis na yu bari isati ko di ko publier naan Baye Fall yee ko rey, Baye Fall yee ko dóor bopp, xeeru bopp, xaw ma ci bopp wala xaw ma kuur. Nañu bàyyi li ñuy yàq, xam ne Baye Fall yi ñu ngi seen liggéey, reyuñu kenn, dóoruñu kenn. Mais yaa ngi gis image yoo xamante ne ay image yu daaw la lañ jël bëgg koo indi ren ne Touba la xewee, dara xewul Touba. Ay image manifesté, image yu taal, ay moor yoo xamante ni ñu ngi koy jëlee naan ma daa xew fee si Touba. Touba dara xew fa lu dul jàmm ak salaam. Baye Fall yi ñu nga seen liggéey, encadré Touba, seen bas yi, seen tenue yi, ku leen gis mën leen a xàmme. Maa ngi dégg ñu bari ñu naan dafa am ñu see wax, kenn waxu si. Baye Fall yi tegam ñoo mën a teg seen staff, teg seen mouvement boo xamante ne képp ku leen gis xàmme leen, yor seen oto, bàyyi seen kër ndey, bàyyi seen kër baay, bàyyi seen doom ngi bëgg a ñëw aar Touba. Loolu képp ku leen nawloo duñ la nawloo. Kon ñu jublu ngi bëgg a yàq, nañu bàyyi yàq, xam ne image yi ba mu xew ba léegi gisoo benn kilifa bu génn ne Baye Fall yi lii Touba.
Kon daal mën nañu ne génn àdduna xele bu góor boobu loxoy Baye Fall yi nekku ci.
Déedéet, loxoy Baye Fall yi nekku ci, te waajur bay nekk loxoy Baye Fall, ndax Baye Fall duñu doon kenn. Baye Fall yi tooñuñu kenn, waxuñoo kenn lu dul aar Touba, ndigal leen si Mountakha Mbacké jox ci lañ nekk. Te boo gisee saa su nekk rek ñuy jël ay camion di wër dëkk bi naan Touba ba fàtte woon ndigal si Mountakha Mbacké joxe, loolu bëgg Sénégalais yi bàyyi ci xel, bëgg waa Touba aussi bàyyi ci xel. Moo tax saa su nekk ñuy génn di ko fàttali mbokki taalibe yi. Kon nag bu nee ba sës nag, xam ne ñii moom nekkul ñoo xamante ne léegi dañ leen di fàttali, ñu war a jàmmaaroo ak ñoom la. Bu boobaa dañuy jàmmaaroo ak ñoom, wan leen nan la ak naka la ak nan la sëñ bi bëggee dëkkam bi ñu war koo doxee. Noonu kese la.
D'accord, avant image boobu tamit gis nañu beneen image boo xamante ni mu ngi doon circuler ci réseaux sociaux yi, muy benn waay boo xamante ni amoon na ay blessures, ñu ne moom kilifa la ak doomam, waaye Baye Fall yi ñoo ko def ni mel. Ndax loolu tamit jot nga ñu mën indil ay leeral wala?
Waa Baye Fall yi men, Baye Fall yi bàkki Serigne Touba, lépp loo leen déggal suñu ñaar bu ko gëm, ndax Baye Fall ñoo nekk ñoo xamante ne ay noble lañu, ay personnalité lañu. Entreprise yi gën a mag Sénégal yoo xamante ni dañoo jël ay xale, ay jeunes di leen jox ñuy liggéey, ay société, Baye Fall yee ko jël ba pare société la xasaa dem toog Touba. Kon ñooñu bëgguñu daray àdduna, soxlawuñu daray àdduna, lépp lu leen ci Mountakha Mbacké digal ci lañ nekk. Ndax boo gisee ndigal yi tax fi ne ñoom ñu fépp, dañoo xam ne fi ne Serigne Touba moo joxaat Cheikh Ibrahima Fall ndigal, ñu tourné waat xam ne Serigne Mountakha Mbacké sëgam moo joxaat si am ni moo du mel ne ndigal, loolu jëf rek a ci topp. Kon ñu jublu ngir bëgg a yàq, nañu xam ne yoonu Serigne Touba gi lu koy yàq moom defe naa ne gisaguma ko ci àdduna. Te liñ ci jublu mooy bëgg a salte Touba, bëgg a salte yoon bi. Te boo seetloo màggal gu ñëw gën a dàq màggal gi fi weesu. Serigne Touba li gën a garaaw mooy nee na université Cheikh Anta Diop bii ñu créé Dakar gii, nguur ko tabax te ay milliards ci def, waaye bu nekk Touba Baye Fall ko tabax def seeni milliards te bëgguñu dara nguur dugg si. Kon ñooñu personnalité bi may wax léegi rek, ñoom ci ñoom la fekk baax. Kon nañ leen bàyyi xel, xam ne ñooñu ñooy jamono.
Kon daal vidéo yi ak ñi nga xamante ni dañu koy génnee ci yenn ci ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante ni moo di Baye Fall yi, yooyu rek ay rumeur la, waaye nekkul loo xamante ni Baye Fall yi seeni loxo laale na ci mbir moom.
Yow loolu gëm nga ko? Xam nga Baye Fall yi nag dañoo nekk ñoo xamante ni duñ doon commentaire, duñ réponse, duñu wax nit lu ñaaw. Saa su nekk nit moo wax lu ñaaw jëmale ko ci ñoom, waaye ñoom duñ jël wax yu ñaaw ko jëmale ko ci nit. Te saa su nekk dañuy gën a raw, dañuy gën a yokk, ndax li Cheikh Ibra Fall daal dundee, ñoom noonu la ñuy dundee. Aw xas bu ñëw rek tagg lañ ko jëlee. Wax ju ñaaw lu ñu leen mënta wax, li nga ko jàpp mooy diw tagg nañu. Moo tax saa su nekk ñuy gën a yokk, saa su nekk ñuy gën a raw, te suñu boobu ñoom la àndal ëllëg yow ma xam ne raw ñu bari àjjana, parce que duñu fen, duñ jëw, duñ mooy Yàlla. Am na ustaas yu nekk yi naa fekk yu nekk ci Dakar yoo xamante ne dañuy fen di jëw di mooy Yàlla, ba pare buñ dikkee di waaraate la ñuy wax gëmuñu ci dara.
Sëñ Xaadim, xuus xuus nga foofu de. D'accord.
Man dama see ragalul dara. Dama ne la Baye Fall ëllëg yow ma xam dañ romb ñu bari àjjana, duñ fen, duñ jëw, duñ mooy Yàlla. Weeru koor bu jotee milliards yi njëkk a génn ñoom ñoo koy joxe. Waaye am na yenn ustaas yi nekk fii gaaruwaale Baye Fall yi, ñoom dañuy fen di jëw di mooy Yàlla, ba pare duñ tegu ci yoon bu leer, buñ dëkkee di waaraate kenn gëmu leen. Ñu noonu. Li ma waxee dama xam seen bopp. Xam nga jamono mel dafa doy waar, te guddi gi daa guddi, te man damay génn ci guddi gi, te lu ne laay gis. Te Baye Fall saa demee Touba fekk leen salaam bu leer ba. Am na ñoo xamante ni fii ci lan lëndëm lañ nekk. Su ma tudd su
am na yenn kilifa yoo xam ne da ngay daje ak ñoom.
Ah, Dakar gi ne lépp lu fi mel ne Dakar gi lépp loo xam ne dootoo ko xamati. Ah, dañ fi war a miin nag, parce que dafa jot nga miin ko, ndax boo fi miin rek miin li fi xew. Dakar gi li fi am lépp sëñ bi mën na su ko wax.
Man daal boo ma laajoon fi ma miin, dinaa la ne diggante Sambe école, Ñaaxeen, Ndulo, Kam Sambe, Patar ak Sambe Tookasoon, man foofu miin naa fa. Waaye kanta nga laaj ma Ndakaaru bi, sama xam-xam bariwu ci. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, dañ lay bàyyi nga tàggatoo, bu ko defee ñu daal di tëj li nga xamante ni moo di émission bi.
Waaw, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, soxna Mbène, am nañ mbégte bu baax a baax ci dalal gi. Ñaan Yàlla sunu kàddu fekk ci ñëpp ci jàmm, ba buñ ko dégloo xam ne dégg nañ dégg, ndax damaa bëgg képp ku may déggoo di dégg. Man bëgguma nit kuy dégg ba jàll, ma bëgg képp ku may dégg di dégg. Commentaire bi tamit nag maa ngi wax sénégalais yi, Mbène, man du ma tontu commentaire, du ma tontu commentaire bu négatif, du ma xaritoo ku naa fekk, du ma waaye ku naa fekk, du ma dox si lu amul farata. Saa su nekk ci fulla ak fayda laay dox. Yoonu suñu tubaab bi ma nekk nii dama see fisew. Képp ku ma si wax lu ñaaw tamit jéggal naa la, parce que man mënuma lire français, moo tax man boo ma saagaa sax damay laajte naan ki lu mu bind, te su ma ko liiree après suñ ma waxee la nga wax damay daal di weeree naan café Touba, ndax man café mooy sama plaisir. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñëpp nekk ci jàmm. Li xew jamono yi ñëw incha Allah dimanche tamit, loo xamante ni suñu benn événement la boo xamante ni sama waay moo koy amal, maa ngi koy ñaanal ndam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, sama waay, sama xarit. Xam nga ko tudd nag ay kilifa te.
Non, dimanche événement yi dañu bari, moo tax ma lay laaj ban la.
Waaw, dimanche xam nga dimanche am arena bi, am na sama benn taalibe bu fa am ab làmb, sama taalibe, sama xarit, Yàlla ko suñu borom defal ndam, muy mu parcelle bi. Yàlla ko Waaw, Yàlla ko suñu borom defal ndam, dafa ko ndam lu rëy, ndax koo xamante ni saa su nekk sama diggante ak moom daanaka jàmm salaam rek a ci am.
Modou Lo.
Saa su nekk may woo, même bu amul événement di ma woo téléphone ñu déggante. Kon loolu du ma ñaan lu ñaanal kon ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ok, muy noonu, waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Khadim Mbacke, moom tey moom lañu seet si woon di fës yi waxtaan ak moom ci ay kàddu. Dégg ngeen waxtaan bi nga xamante ni jot nañu ko waxtaanee ak moom. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci woyof bi mu nga xamante ni woyofu na ko, ndax dañu génnoon rek daal di jaar fii ngir mën a def li nga xamante ni moo di émission bi. Mënoon nañu gànt wala mu wax ñu leneen, waaye comme ni mu wàccee boppam rek yombalal ñu lépp, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mbacke Balla Aïssa, di la ñaanal gudd fan ak wër gu yaram, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam. Xam-xam bi wër na, wóor na. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax, comme ni ma ko waxee bi may door rek ci colin geek ñàkk a teg kol ci bopp bi, ñu ngi ciy topp bu baax a baax. Mbacke Balla, di nuyu sama doom ji, di ko jaajëfal bu baax a baax, Khalil, l'homme fort, l'homme efficace, ah, sama caméraman bu mag bi, borom kutaal, comme ni ko Sëñ Xaadim waxee rek, nga leen nguur gi bàyyi xel bu baax a baax, ndax bu ñu ko doolelee dooleel nañu askanu lëmm. Khalil suñu doom ji, ah, borom kutaal, borom Wasaare TV, borom Cœur brisé, moom série bu neex boobu nga xamante ni moo di Cœur brisé, mu ciy def émission bu neex muy leçon de vie. Daw leen seetaani ko ci Wasaare Célébrité. Sama doom ji, man mii sa yaay fier naa ci yow, tubaarkàlla, macha Allah, kenn gënu la ci réew mi. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokku internet yi nga xamante ni ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.